ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fesee na ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey incha allah, mi dëppook talaata 28 ci weeru avril 2020, di ñeenteelu fan ci koor gi. Guddik tey mooy doon guddik juróomeel. Sëriñ bi dafa wax ni guddik juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakkan bu ci ne fatiha ak alam nasrax ak qul huwallahu ñetti yoon, ne loolu ku ko def mel na ni ku aj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xarafu ci ne dees na ko ci bindal ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mitiitu ndee, te faw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam buntu ca àjjana, mu di ca xewu ba kara bis penc ba. Kon julli gaangoog, Yàlla nañ ko suñu borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làqal ñu ko fa yàq eggul, bi barakati Cheikh Al Khadim.
خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا